Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Di leen xamal ne wóllëreem yi nga xam ne ay nitu démbam lañ woon, loolu boo gisee tey wéewuñ ci sago, dañ xam ne ñoom ñoo xamoon, ñoom ñoo ak ñoom ñoo xamoon lu ñu doon dund. Moo tax tey kenn ku nekk tey ñu bëgg tey maanaam nga am ci sa cër, ndax nit kat fu muy dem peese na boppam ba xam ni mu toll, loo ca yokk mu xam ko, loo ca wàññi mu xam ko. Kon loolu moo nekk ci, moo dox diggante mi ak kilifa yi. Taalibe yi maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen xamal ne kenn ku nekk tey li nga def, maa ngi ñaan li nga ñàkk ci barab bii, maa ngi ñaan Yàlla mu mus ci sa kaw, ndax nag kenn ku nekk la nga liggéey loolu la Yàllaay fay. Kon jërë ngeen jëf. Waaw, maa ngi sant sëñ Adama mi nga xam ne maanaam li sëñ Cheikh daan wax ne nag bi nga xam ne dañ daaj bi nga xam ne dañ fa xew sa bàyyi mu rek lekk fa ba regg ba duuf, daaj boobu noonu fa na sa bàyyi def ba lekk fa regg ba duuf, doom ji suñ ko fa xeewee moom it dana def dana fa lekk ba regg ba duuf. Kon loolu moo dox suñ diggante ak Cheikh Moussa, moo dox diggante sëñ bi ak Cheikh Moussa. Loolu moo dox suma diggante ñi nga xam ne maanaam ñoo fi nekkal Cheikh Moussa. Man it loolu laa fas yéene roy ba tey, lépp loo xam ne maanaam mu ngi ci biir rek, maanaam maa ngi ñoom damay fas yéene jox leen seen wàccuwaay, te xam ne maanaam ñun yaakaaruñ kenn, ñoom lañ yaakaar. Faraan wax mu ne manuma liggéey ca Adama Barrow faye ko ca Macky Sall. Mu ne mbaax mboo ko ma ne mbaax amul fu ne de, waaye mbaax googu fépp fu mu nekk ñam baaxal ñoom ñoo ko yëg, ñoom ñoo koy toppatoo. Ñun suñ bunt ci Cheikh Moussa, Cheikh Moussa lim ñu defal daf ñu fekk ñu nekk ci xeetu xeebu, xeet woowu maanaam askan ci askanu xeebu jëm mu dem jox boppam Cheikh Moussa. Cheikh Moussa jële def ci moom leer ba tey ñëw samp ko ci dëkk bi, mu ji ko fi, mu sax meññ law dem ba tey fi ne nii dañuy dem mooy joxe jiwu. Loolu na xamee ko kenn su lu Cheikh Moussa. Cheikh Moussa de man li ma xam ci moom bëriwut, waaye sëñ Keba de moom defatoon kenn référence, Cheikh Moussa rek la defoon référence. Man ta xëy suba ba ngoon kaddu gum tudd balaa daaneel dina tudd Cheikh Moussa. Man nag nam ko doon royee, man loolu laa gëm, te loolu laa hóolu, te loolu laa fas yéene def. Man fasuma yéene xëy ba suba ba jant soo tudd ma turam, ñaanu ma ko Yàlla. Kon maa ngi sant di gërëm, sant naa mbooloo mi ki ci dalee ci mag ba ci ki gën a nekk xale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxlubi alayhim wala laalin. Di santaat Yàlla, di julli seen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen wax ne jërë ngeen jëf, di leen wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Danañu wax lañu daan wax, mooy xol sedd na waaye xel dal na. Sëñ Ibrahima, ñu ngi sant, cant gi dalee ci sa waajur, wàcc ci yow, wàcc ci mboolem taalibe yi. Di santit ñi nga xam ne tey sëriñ bi moo leen yar, ku demee ni sëriñ Ibrahima Touré ak sëriñ Ayib ak sëriñ Biram Bahin, ñëpp ñu ngi leen di sant, ñi tudd seeni tur ak ñi tudd seeni tur, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax li ñu fi dégg noonu rekk la ko sëriñ bi bëggee woon. Ndax bi muy woo sa waajur wu baax wa ak ñamu àndaloon, na leen xam-xam bii dama bëgg ngeen dem tasaare ko, ndax dama bëgg jàmm ñépp texe. Ku am paas demal, ku amut paas ñëwal ma jox la paas nga dem. Loolu booba yàgg na. Moom ci boppam muy Cheikh Moussa fii di kër Cëndu, wàcc nañ fi ak sareeti nag, wàcc nañ fi ak sareeti mbaam, wàcc nañ fi ak sareeti fas. Mu da dal ci benn taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Jarga Fall. Booba buñ bàyyee ko daaru, buñ jaaree daaru Kurama Siñaan, jaar ci sëñ Mot Siñaan, suñ fa bàyyee ko ñu ngi fanaan si Njóobeen ci kër bàyyi Keba Kebe. Booba ñu ngi Fii Njóobeen suñ fa bàyyee ko mu wàcc ci fii ci taalibeem bi ñoo wax Sëriñ Jarga Fall, waxtaan ak dongo yi. Suñ fi bàyyee ko dañuy wër, te booba jamono métti na, xat na, waaye yéeneem yépp moo doon fexe ba jaam ñi texe rek. Ndax nit dafa war a xam boromam, nit dafa war a xam boromam, ndax nit bu xamut boromam jaamu ko du sell. Kon nañ fexe xam Yàlla mi ñu amal amee ñu do doxal suñu mbir, te fu mu mos a dem loolu rek mooy yitteem. Ndeysaan mos nañ fii ñëw benn bis, booba kër gii ma dal, Alaaji Musa ak Alaaji nu mu tuddati, Alaaji Madi, ñoo moom ñoo bokk ci wàllu deret, ci wàllu geño. Dikk nañ fekk ko kër Jaraga Faal, ne ko sëriñ bi mooy leen Mbàkke, ñu ne ko ñun de ñoo yow a bokk, mooy leen waaw, mooy leen te ñun jeexaluñ dara, jeexaluñ dara ci wàllu saayir, alal liñ ci am kenn xamul nu mu toll. Kon soo dikkee ci dëkk bi doo jaar ci suñ kër. Mooy leen alal taxumaa jóg, taalibe ma tax a jóg. Alal taxumaa jóg, taalibe ma tax a jóg. Kon bu ma dikkee taalibe ma tax a jóg, waxtu ma bokk tax a jóg rek su ma dikkee dal ci yéen. Waaye lim yendu kër Jarga Faal ak lim fa fanaan bari na lool ci loo xam ne ñun ñoo ko doon indi. Kon nag lii su amee tey bañ seede lii tey dëkk bi yëpp seede ko ci xeeti mbaax, ma ne kon sëriñ bi am na ndam, waaye ñi àndoon ak sëriñ bi am nañ ndam. Ndax jamono yiñ fay ñëw keroog ba ñu dikkee la ma dégg ñu wax ñu ne Sëriñ Ibrahima Cissé, Keba Kebe, Sëriñ Biram Ba, Assane Cissé, ñii de ñoom yàqu nañ. Waaye ñu wax la góor ga waxoon ca Taïf, nee na doomam dafa bàyyeekoo Taïf ñëw daaru. Jamono bi muy ñëw daaru nag booba mu ngi tux. Mu ne mu xëy laajte ne ana diw, ñu ne ko diw de dem na daaru. Mu ne mu ngoog kon man na ku daan tux cigarette kese far xàgg nag ci yàmba ya, mat na ko kay moom pare na. Yàlla dogal ba mu dikkee sëriñ bi tere ko tux, ndax la mu daan wax moom sëriñ bi daf daan wax ne kuy jëfandikoo sumb yaa ànd ak Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa àndut ak yow. Loolu wax na ko waxati ko, képp kuy jëfandikoo sumb yaa ànd ak Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa àndut ak yow. Li ma àndee ak jaam ñi moo tax kenn ku nekk boo dikkee say bon bon lépp nañ ko raxas ba mu set, ñu jël leeru Yàlla tàbbal ci nga dem ñibbi ci say bokk. Góor ga Yàlla dogal xale bi ñibbisi, mu ne mu seetlu xale bi weer woo xam ne xale bi bu xëyee bu guddee kurusam lay ngëb toog ci digg ëtt bi de sikar de sikar de sikar ba fajar mu julli jàll ba ko dem liggéeyi. Nee na bi nawet wàccee, nawet ba mu njëkk a am dafa dikki ne ko bàyyi am Yàlla jox la. Mu ne ah kii nag am na lu mu jëlee ci Cheikh Moussa. Ñu julli tisibaar mu dajale Taïf na leen nañ leen bala xàq Cheikh Moussa ñun ñëpp, ndax kat man suma doom ji def na loo xam ne ba suma jur doom mu def ko te moo gën a doon gune ci suma doom yi. Mu ne ba ñu toogee ba digg nawet mu woo ko mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko li ma joxoon nag moom ah loo ci kii loo ci bëgg fu mu ne ma defal la ko ci. Mu ne ko hee man baay ba ma la ko joxee keroog laa ci génn, pare naa ci. Mu ne te gisatuma mu ŋànk galan ab cigarette. Mujj gi foo teg foo toll rek yaa ngi dégg laa ilaha illallahu Yàlla nee na, laa ilaha illallahu Yàlla nee na. Mu ne ah kii nag xam na lu mu jëlee ci Cheikh Moussa. Kon nag nañ na mboolem jaami Yàlla yi daan xas Cheikh Moussa ñëpp nañ baloo ak Cheikh Moussa.
Waaye Cheikh Moussa la mu waxoon, mag ña dañoo lab. Ne na ku lab nag lab bi sànni rek a ca des. Waaye gune yi nga xam ne duggaguñ ci géej gi, nañ ñëw ma jàngal leen féey bañ man ma xettal leen gaal, jàlle ba ko jënd mbaal jox leen ñu dem mbaali. Loo jàpp indi sa kër jox sa waajur ñu lekk. Moo tax suñ benn dëkk bu ñuy wax Kër Madi, dañ ko wax ne ko sëriñ bi yow de sa xam-xam bi sax dëgg la, waaye lenn rek ñu jaaxal ci yow moo da gune yi ak jigéen ñi ak mag ñu doye di ñi rek ànd ak yow. Fekk nijaayam a ko ko wax, ko ko wax nijaayam àqan la. Sëriñ bi ne ko nijaay, mu ne ko mu ne ko tonu oto 30 tonnes bu sarse ceeb ba fees ñu indi gaare ko ci digg Kër Madi. Buñ koy wàccee ñu ñuy xoo, mu ne ko xanaa gune ya. Mu ne ko xam-xam bi gune ya ko àttan, mag ñaatu nuñ ko. Waaw, mag ñaatu nuñ ko. Mu ne gune ya am 30 at, 40 at, 20 at, ñooñ la ñoo xoo. Waaye mag ñi am 70 at jëm kaw duñ ci woo kenn, wala kuñ ci woo it buñ la xenee saako doo jóg fa nga taxaw de. Mu ne ko kon nag xam-xam bi gune yee ko attan, moo tax gune yi rek a ñëw. Waaye gune yi nag ñooy doon mag ëllëg, nañ góorgóorlu nag bu suñuy gune ñu def ko ci ñoom. Su boobaa ñoom it ñu fexe ba góorgóorlu def ko ci seeni doom. Sëriñ bi dafa toog benn bis ne Yàlla daf ma teg xaw, Yàlla daf ma teg xaw pour ma xamal jaam ñi Yàlla, moo tax mënu may toog. Kon nag noonu mu tegee ko xaw, noonu la moom it tegee xaw ay taalibeem yu mag yi nga xam ne xamal na leen bañ xam, noonu la leen sante ñu def ko. Moo tax mu daan wax ne taalibe yu ndaw yi nañ dem seeti taalibe yu mag yi. Sëñ Modou lu mu wax na ko. Waaye taalibe yu mag yi buñ dëgg taalibe yu ndaw yi nañ leen dimbale. Xam nga ki napp xam yaabooy, kii napp xam ngot, kii napp xam jaroñ, yéen ñëpp ci géej gi ngeen jël jëlee di. Waaye léegi nag bu ma dikki ne borom yaabooy bi amula ndawal, déedéet, te la cox-coxi daree, déedéet, naa la fexe ànd ak yow wan la fa jëroñe nekk jox la mbaal ya nga dem mbaali rek moo doon ndimbal li. Ndax lam ñu daan wax yéen a bokk menn meew, yéen a bokk wenn wet. Moo tax la Cheikh Ibra daan wax góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, jàpp góor jàpp ci góor. Maa ngi dégg ku koy wax léegi, sëñ Moussa Ka dafa wax ne góor ñi duñ ay jinne, duñ ay malaayika, duñ ay njuuma, ay nit la ñu xëy jaar ci yoon rek ba yegg fañ jëm. Kon nag yoon wàngoog, yoon wàngoog, saaba yi fii lañ jaaroon, ñi àndoon ak Serigne Touba fii lañ jaaroon, ñi ànd ak mboolem yonent yi kenn ku nekk fii rek la ñu jaar. Wa annahu qaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi fi lidaaya. Mooy dayob xam-xam, mooy xemukaay ba ku mosoote ci Yàlla te muy dëgg rek ci nga taxawoote, kenn mosu koy romb. Boo ko rombee, dama mos a dégg sëriñ bi di ko wax benn bis, mu ne boo amee sa xoggu galaas wala sa mbusam suukar, dem na maa ngi suukari géej gi, mooy romb xaaya ba. Mu ne da nga ñàkk suukar te doo am ndox mu saf suukar. Moo de ki dugg ci xam-xam bi te jëriñëwu ci, dafa romb xaaya ba rek. Kon nag mooy dayob xam-xam, mooy xemukaay ba ku mosoote ci Yàlla te muy dëgg ci nga taxaw woote ko, nañ taxaw foofa fas yéene jëriñu jëriñe. La ca tegee nag moo da ñu ngi leen da wax Touba ci kanam, mbokk yi ñu ngi leen da wax daaru ca kanam ak sa dégg askay askay. Ñun ñii da njaboot ak sëriñ bi de bokk nañ ci, ndax jumaa jële ñu samp tey ñoom ñoo fas yéene liggéey ko. Te it ku andi sa dërëm ñu defal la ko ca, ku andi sa dërëm ñu defal la ko ca. Te dañ wax ne soo tabaxee benn nuñ ko waxeeti pugus tuddee ko jàkk, suñ borom tabaxal la njëndi ci aljana. Su ko defee kon bokki taalibe yi ñu ngi leen da bàyyiloo Touba ci, bàyyiloo xel Touba ci kanam.
Ku ci am sa dërëm daaru ca kanam ak sa dégg askay askay. Waaye nag dañuy roy. Xam nga li ma waxoon sëñ Abibu Mbàkke, mu ne ma dégg naa def ngeen daaru ca kanam, ma ne ko ay ñun yéen la ñoo roy di lu ngeen bëgg ne ci lu baax ñun duñ ci ne. Mu ne ah mbaa bokk ngeen ci Touba ci kanam, ma ne ko weer wu dee ma joxe 200. Touba ci kanam weer wu dee ma joxe ci 200, waaye daaru ci kanam it weer wu dee ma joxe ci 200. Ndax sëriñ bi daf ñu daan wax ne aarif fu mu seen lu baax day yaakaar ne moom lañ ko fa defal, moo ko moom. Aarif yi ne billaay ndegam sa aarif man na foo gis lu baax dangay yaakaar ne lii yow la, yaa ko moom. Loo moom nag doo ko yàq, déedéet, loo moom doo ko yàq. Su ko defee nag kon nañ góorgóorlu, gannaaw bu ñu amee ngëneel ba pare nañ ci teg mbaax. Ngëneel moom mooy secret baatub laa ilaaha illallaah, kuñ ko tàbbal ci sa dënn am nga ngëneel. Xam nga sëriñ bi daan nañu firil benn aaya alquran, dégg naa ay jàng ko fi, aqimu salaata li sikriya inna salaata tanhaa anil fasaa'i wal munkar, waaye wala sikrullaahi akbaru. Mu ne boo jógee ruuti soxna ñee la mbombe mii baax na, faatu mii baax na, waaye kinne gën. Mu ne foo jëm? Jeex na. Kon nag baatub laa ilaaha illallaah lépp lu baax moo ko baaxal, mooy ngëneel. Lum tàbbi baax na, lum tàbbi wut baaxul. Loolu la ñu sëriñ bi daan wax. Bu tàbbee ca julli ga baax na, bu tàbbee ca koor ga baax na, bu tàbbee ca xaj ga baax na, bu tàbbee ca xasaka ja baax na. Lum tàbbi baax na, lum tàbbee gut baaxagul. Moo tax nit balaa julli ji dafay defar boppam ba xam baax na am baaxut. Su baaxee bu jullee mu baax, su baaxut su jullee du baax. Sëriñ bi daan ñu wax ne julli du jaamu Yàlla, xañ Màkka du jaamu Yàlla, xor du jaamu Yàlla, génne asaka du jaamu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa tuuti. Wax na la Cheikh Ibra Fall waxoon di juróomi fan, maanaam juróomi waxtu nga jaamu ci Yàlla, xat ak xat nga jaamu ci Yàlla. Waa léegi nag te boo mënut sax koor gi dañ laa wax ne la bokk, soo mënut amut loo génne asaka ñu ne la bokk, soo demee ba mën a tuxu julli ba mën a taxaw wax ñu ne kii day taxaw fii. Xam nga sax li tax mu gën a foor mooy baatub laa ilaaha illallaah bañ cay tudd. Moo tax ñu ne boo demee ba mën a taxaw wax na ko na toog ci sa bopp bi, kenn toog ci tànk yi, bu kii ne laa ilaaha illallaah kii ne Muhammad Rasulullah, ngir nga yëg ko. Yëg moom moom nit ay ànd, waxtu wu nit da génn moom moomay ànd. Mu ne nag dafa tuuti, su fekkee jaamu Yàlla mooy koor, xat ak xat rek ngay jaamu Yàlla, li ci des koo koy jaamu. Génne mbay mi xasaka moom. Moo tax daf daan wax ne bi ko kii da wax léegi, suma xel dafa daj la sëriñ ba waxoon. Mu ne bu leen fëb saba saf safab saxaar bëgg koo teg sareeti mbaam, da nga ñàkk mbaam te sëf du dem. Bu leen fëb safab saxaar bëgg koo teg mbaam, nee na du dem, sareeti mbaam du dem, da nga ñàkk mbaam te doo sëf du dem. Mooy nga jël xaqiqa bëgg ko def muy sarixa, xattanu ko. Sarixa dafa dabe te yeggut. Waaw, léegi ki la dab ci yoon wi te du àgg ci dëkk ba nga jëm, nga bëgg fa njaatige, te boo demee bu jub dëkk bi mooy la fii laa da yem, boo demee da nga am njaatige? Déedéet. Xam na la ku xam ne dafa xam dëkk ba te moom dëkk ba te nekk fa te moom ko, soo demee rek am njaatige. Kooku mooy xaqiqa. Moo tax sarixa dafa dabe te yeggut. Te nag lu ci waay man rek loola nga caay def. Moo daan ñu wax ni jala matt la, lu ci waay attan rek ngay takk. Boo demee ci jala matt la nga attan rek ngay xenu, mën a ko romb. Xaqiqa nag lépp nga attan. Moo tax démb dégg naa ko ko wax, dama ànd ak ku ñuy wax Cheikh Mbacke ci Ndungkebe, ñu jëm Serekunda ci jàngi Modou Diallo. Mu ne mën nañ jaar ci ku ñuy wax sëñ Cheikh Gueye, ñu jaar fa nuyuwanteeg moom, mu jàllar beku xooma ci néeg maak moom.
Mu ne ma nar nag wi sa bay ray, nag wi sa baay rey, dama ci bëgg benn xus rek boo xam ne moom laay jëfandikoo. Ma ne ko nag wi nag boole lekk yëpp mbaa ba tuur yëpp rek, waaye xamul jël lii bàyyi lii. Mu ne ma oto ngi nangama ngi. Ma ne ko njëgam du njëgam. Mu ne ma luy njëgam? Ma ne ko la Yàlla waxoon lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ma nangu seen ak jaamu ndara ngeen jox ma li ngeen gën a bokk, li ngeen nit ku ne boppam la gën a bëgg. Kon ni mu ko defee cheikh bi defee nañu ko ñun ñii, waaye du sunu xalal, xalali Yàlla la te moo koy jaay. Soo ko soxlaa nag jëndee ko sa bopp rek. Mu ne ma ah man Cheikh Abdou Khadir Jeylaan, Cheikh Abdou Khadir mooy suma sëriñ. Ma ne ko ah weddiwu ma kon demal nga laaj ko ko rek, amul benn problème. Man ngay dem, soo demee rek laaj ko ko, xëy na boo demee kooku moom bokk na ci njaboot ak Sëriñ Touba gi, am na lum làq. Waaye nag diw ma jur taxul nga yor ko di ko waxtaanee. Xam nga moo tax sëriñ bi sëñ Fàllu bi ko genn góor dikkee ne ko damaa bëggoon nga wuti sëriñ jëkkër, mu ne ko ah man nag dama seet seet ci askanu Mbàkke gisaguma jëkkër ju ma ci àttan, ndax xam-xam bii tey dégguma kenn ku koy waxee ci ñoom, te Sëriñ Touba moo ma ko xamal te moo koy xamle, te dégguma kenn ku koy wax. Mu ne ko ah loolu nga da wax de su fekkee sëñ Fallou xamu ko keneen ku ko xam xamu ko, ndax moom rek de laa dégg mu naan ma lànk waay ma lànk waay du ma ne nongu ci ko doo wàccaat ci suuf du ma lànk. Sëñ bi ne ko mooy wax loolu, mu ne ko waaw, mu ne ko boo demee ne ko jox naa ko sama bopp. Waaw sëñ Fallou moom loolu la ma lànk waay ma lànk waay du ma ne nongu ci kaw doo wàccaat ci suuf du ma ko def, ma lànk waay ma lànk waay ci kaw rek. Ak sa moo tax nañu bokk góorgóorlu te it yàqule weesut, yàqule weesut. Te sëriñ bi daan ñu wax ne saytaane lu dul jëmm Yàlla ji mën na koy soppeeku, lu dul jëmm Yàlla ji rek mën na koo soppeeku. Ndax lekk bu suur la nga gën a bëgg xëy wàcc ko mu delluwaat ci xiif ba, loolu bokk na ci xeetu yàqule. Ñu ne saytaane mën naa soppeeku ndox ak suukar.
La bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind amal ñu am da doxal.